Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami tanzilihi: wa man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrun lah. Wa radiyallahu anhu wa radiyallahu an al abdi al xadim Muhammad ibn Muhammad ibn Habibillahi wajhal ilahi alxailu wajhal ilahi maskani Tuba abad misla smiha bi jaahi xayri man abad. Waj'alhu ya rabbi ahabba maskani fi ardina laka walil mahishani wal taami daari an il fujuri wal fisqi wal batili fi duhuri. Waj'al arimana ariman amina wa kun bi hafsihi kafilan damina. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla suñu Boroom tabaraka wa taala, julli ci Moustapha xayru xalqillah, di feddali suñu pas-pas te di ko jaarale ci murit bi nga xam ni mooy a Cheikh Ibrahima Fall Lamp, moom mi nga xam ni ba mu fasanteeg Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba ca Mbàkke Kajoor ila yawmina haza, pas-pas boobee day gën di dëgër. Kon suñu pas-pas ñi ngi koy jaarale ci murit boobee di maam Cheikh Ibrahima Fall. Su ko defee nag, kàddu yi nga xam ni wala ayatul Quran bii ñu ubbee ak abiyatul xadimiya, muy mbindum Cheikhul Xadim mi, lépp rek li muy tekki mooy ak li ñu ci jublu mooy wane ni Yàlla suñu Borom moo njëkk a warmaal pàkkub Serigne Touba bu tedd bi. Cheikhul Xadim tam jël xalimaam bind ci yaxal ci fonk goo xam ni fonk na ko dëkk bi ak ni mu li mu bëgg mu mel ko, ba ñaan ko boroomam ci xasidaam gi ñuy wax Matlabul Fawzeyni. Li nga xam ni it dafa bëgg ñu sàmmal ko ko ci dëkk bi te moytu mu bañ fee am, lépp mu bind ko ci téereem bu tedd boobu di Matlabul Fawzeyni, mooy abyaat yooyu nga xam ni moom ngir dégg ma ubbee ko waxtaan bi. Ci loolu nag, kon loolu li muy tekki mooy ñor googu nga xam ne moom la dëkk bii di Touba ñor Serigne Touba radiyallahu taala anhu. Ci la Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké sukkandiku ba jël liggéey bu màgg bi dénk ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, te kenn génnu ci, ak mboolem murid yi nga xam ni ñoom la seen maam ya àndoon wala seen baay ya àndoon ak Serigne Touba ci liggéeyam bu màgg boobee. Loole rek nag la ñu Cheikh Mouhamadul Mountakha bëgg a dimbalee ba tax mu jëlaat liggéey bii di sàmm war may Touba, teg ko ci loxo sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñu jiite ko, waaye ñu ànd ko ak ñëpp. Ci loolu nag ñu leen di xamal ni am na fi ab diir, ni ko sëriñ Daam Sooda waxe, boo xam ni dafa mel ni dañ ni tekk, waaye tekk ji nag tekk la woon ju ne ci kaw, waaye ci biir nag ab yëngatu bu mat sëkk la àndaloon. Ndax bi ñu sóoboo ci liggéey bi te sëriñ bi sant ñu ko te sàkku ñu def ko ci anam goo xam ni day ànd akuk dal te xat du damm, deret du tuuru, ñu ciy doxal ba mu yàgg ñu yëg ne am na ñoo xam ne dañoo jug raaxaloo ci liggéey bi te bokkuñu ci ñi nga xam ne ñoom lañ ko doon defloo. Dem nañ ba saytu ci ne am na sax carte yi ñu joxoon waa intervention bi ñuy dem ci terrain bi, am nañu ko falsifié ba yore ko di ci def loo xam ne bokkut ak li ñu leen sant. Kon loolee nag moo ñu sooboon ci ñu defoon ab lël ngir jubbantiwaat loolu ak seet nan lañ koy sécuriser ba ñi ciy sóobu te seen yoon nekku ci wala ñu cay def lu méngoowut ak li ñu leen sant, ñu xam loolee nan lañu koy lijjantee. Loolu nag jural nañu ñu def ab lël boo xam ne def na ab diir. Ci biir lël boobu nag xool nañ ñoo xamante ni seen xam-xam ci wàllu zahir, ci wàllu gii ñu sëriñ bi liggéeyloo, dañ caa am xam-xam boo xam ne xaj na ñun amuñu ko ca, ñu lëlu ak ñoom, ñu jël xam-xam boobee sotti ko ci murit yi nga xam ni mooy ñii sëriñ daam doon wax te ñu sol gilet yi taxaw ci suñu ginnaaw, di toll ci limu 313, muy limu jaysu, ci bi nga xamee ni sëriñ bi moo sàkku ñu tënk ko ci lim boobu. Ku ne xam ne nag lim boobu am na solo lool ci taarix. Ñooñu nag nañu xam ni mbooleem li nga xam ne mooy waajtaay yi ñu leen war a waajal, waajal nañ leen ko. Mbubb yi ñu sol tey muy gilet yi mooy yi nga xam ne moom la ñuy tàbbee ci biir liggéey bi, ànd na ak ay carte yoo xam ni carte yu professionnel la, yoo xam ni bokkut ak yi nga xam ni moom la ñu njëkkoon a yor te am ñoo xam ni def nañ ci ay tappale ba yor yu ni mel. Yii nag waajal nañ ko ci anam boo xam ni wóor nañu ne loolee du ci mën a am. Kon képp koo xam ni nit dikk na ci yow di liggéey ci warmay Tuubaa ji, na nga xam ni tënk nañ ko ci aw doxalin woo xam ni lenn luy nuroo Ak ko jalgati wala lenn luy niroog lu safaanoog bëggug sëriñ bi, loolee doo gis ci jëmmam mu di ko def. Xàjjale nañ leen ci ay xeeti kuréel yoo xam ne ñenn ñu ci nekk am nañu njiit yoo xam ne ñoo leen jiite, diriger leen, di leen teg ci aw yoon woo xam ni duñu ko génn mukk. Ñoom ñooñu it waajal nañ leen, ñoom li leen jiite, seen waajtaayu bopp woo xam ni waajtaay wu kawe la. Kon ci ñoom la ñuy tàmbalee, muy lim bii di Jaysun di 313 bi nga xam ne ñoom la ñu yabal ci terrain bi ngir ñu jëfandikoo li nga xam ni mooy doxalin yi ñu bëgg ñu doxale ko ba liggéey bi dëppoo ak ni ko sëriñ bi bëggee. Ci ñoom ñooñu nag amut ci kenn koo xam ne sañ naa génn doxalin woowu. Waajal nañ tamit ku ci ko génn ci doxalin woowu la nga xam ne moo ci war a tege ci sa kaw ci ay daan. Kon ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi jaboote, muy sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, te ñu teewal ko ci jëmmi dëkk Touba bi nga xam ne kenn ku ne ci ñoom dafa mel ni jëmmi sëriñ bi moo waroon a jug demal boppam ci dëkk bi, saytul ko li ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha di liggéeyloo, nga wuutu ko ca. Kon képp koo xam ne jug nga dugg ci biir dëkk bi, bokk ci lim bii ñu tànn te tàggat leen, na nga xam ne jëmmi sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda moom nga porté. Kon na nga xam bu baax a baax ca la nga xam ne moom lañ la tàggat te nargan la ca nga fas yéene nekk te bu ko génn benn yoon. Leen la ci dolli ko muy ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal dëkk bi, ñuy taalibe Serigne Touba yi nga xam ne ñu nag ñoom ñooyam képp ci dëkk bi, yaakaar Serigne Touba te bëgguñu lu dul ngërëmul Serigne Touba. Ñun ñëpp ni ñu ko bëggee di ko wut, ñoom ñooñe noonu la ñu fekk muy seen itte ñu di ko wut. Ñooñe nag sëriñ bi mi ngi leen di tàllal loxo, di leen xamal ne liggéey bii ñun ñëpp ñoo ko seq. Dafa mënta ñàkk nag am ñenn ñoo xam ni ñoom ñooy jiitu, ni Serigne Saliou waxe woon ne dëkk bii di Touba de amul kenn koo xam ni jàpp na ni kenn du fi nekk di fi def loo xam ni lu neexul sëriñ bi la te di ko def ci sa tayef. Kon day mel ni ki ñu umpale rek wala ñu ñàkk xam la, ndax dëkk bii nga xam ne Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu mu tedd ma mi ngi fi tëdd, ak murid yi nga xam ne ñoom la sol ci seen jëmm ay ngërëm ak leer ba ñu fees dell. Jàpp naa ni ku mënoon sax doo fi dox sa tànk, waaye bu fi amee yitte sax da ngay raam. Defe naa ne nag loolu ñun ñii yaakaar Serigne Touba te ñooy ñi dëkkee dëkk bi, kon ku ci def loo xam ne wuute na ak loolu, njuumte moo la ko yóbbee, waaye du sa tayeef. Kon Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda mi ngi tàllal loxo mbooleem ñi nga xam ne ñoo dëkkee dëkk bi, di leen xamal ne liggéey bii ko Serigne bii liggéeyloo mi ngi ciy woo ñëpp te bëgg ñu àndandoo doxal ko ñun ñëpp. Su ko defee nag am na commission yoo xam ne ñoom la ñu tënk ngir ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo taawu liggéey bi te nekk ci kanam. Serigne Daam dikk na ci, dañ koy gën a leeralaat rek, ndax Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda mi nga xam ni moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, moo nekkal boppam président bi nga xam ne moo jiite liggéey bi, ngir itteel gu mu ko itteel ak ñor gu mu ko ñor. Jël nag Serigne Daam Soda mii ci sama càmmoñ, def ko mooy ki nga xam ne moom moo ko jëmmal ci liggéey bi, dox digganteem ak Serigne bi ci la nga xam ne mooy ay yitteem ci lu jëm ci liggéey bi, ak digganteem ak maanaam murid yi nga xam ni mooy ñi mu dénk liggéey bi, te ñooña ñam ca jiital mooy seen kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci buntu kër doomi maam Cheikh Ibrahima Fall yi di ay xulafaa ak mbooleem cheikh yi nga xam ne ñoo àndoon ak suñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñooñee ñoo tànn seeni ndaw ya leen doy andi leen, ñoom la ñu boole tënk ko muy lim bii nga xam ne ci la ñu tànn ba mu mat 313 yooyu. Sëriñ bi nag bi mu nekk jëlee sëñ Daam Sodo moomu doxale ko ci loolu, dafa def sëriñ Assane Fall moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall mu nekk secrétaire bi nga xam ne moo jiite secrétariat bi, mu ànd ko ak sëriñ Ousseynou Fall rakkam, ak sëriñ Baye Ndam Fall moom soxna Mbène Fallu, ak sëriñ Mortala Fall, ak sëriñ Maam Cheikh Fall moom Baye sëriñ Assane Fall, ak sëriñ Mourtala Fall moom sëriñ Abdou Chakour Fall, ak sëriñ Fallou Fall moom sëriñ Aliou Fall Mbawor, ak sëriñ Abdoul Ahad Fall moom sëñ Modou Maam Fall moom Maam Saliou Fall, ak Mansir Ndongo si ànd ci seen biir ci liggéey bi di Bada Fall mu sëñ Daam Saliou Daaru Xafoor. Ñooñu ñooy waa secrétariat bi. Su ko defee tam am na commission boo xam ni mooy wàllu ñooy trésorier yi, ñoo yore wàllu xaalis. Loolu sëriñ Amdi Fall moom sëñ Talla Modou Mbenda moo ca nekk, ak sëriñ Bassirou Fall moom sëñ Cheikh Fall Cokke moom sëñ Mbàkke Fall, ak sëñ Fallou Fall moom sëñ Talla Yacine. Yi ci des nag day mel ni dañuy tudd rek boppu commission yi. Mu mel ne ñetteelu commission bi kon mooy commission bi nga xam ne mooy communication. Man mii di wax ak yéen, man maa ca nekk ak ñi ma ko àndal ñëpp. Juróomeelu commission bi mooy commission supervision bi nga xam ne sëriñ Abdoul Ahad Fall moom moo ko jiite mu Daaru Xafoor. Juróom-benneelu commission bi mooy commission coordination groupe intervention yi te Serigne Bachirou Fall moom Serigne Cheikh Fall Khady Gueye nekk ca bopp. Juróom-ñaareelu commission bi mooy commission médiation ak relation extérieure, Baye Ndam Fall moom Soxna Mbenn ak Serigne Mor Talla Fall moom moo ko jiite. Juróom-ñetteelu commission bi Mooy commission coordination kër maam Cheikh Ibrahima Fall gii nga xam ni lépp loo xam ni ab lijjanti la buñ fi indi, ñoom ñoo koy saytu. Kooku Cheikh Moustapha Fall moom sëñ Fallou Fatikan moo ko jiite ak ñamu àndal. Juróom-ñeenteelu commission bi mooy commission discipline. Boobu it man nañ ni suñu kilifa yu mag yi ñëpp nga ca biir. Cheikh Baye Fall ma nga ca, Baye Ndaam Soxna Mbène ma nga ca, ak mboolem nag ñi nga xam ni ñoom ñooy kilifa yu mag yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk liggéey bi. Fukkeelu commission bi mooy conseil des sages. Conseil des sages mooy mboolem koo xam ne ab xalifa nga ci kër maam Cheikh Ibra Fall, wala ngay ab xalifa ci kër ci seex si àndoon suñu maam Cheikh Ibra Fall, yaa ngi ci biir loolu. Ak nag suñu doom yi nga xam ni ay doom lañ yoo xam ne seenub taxawaay kenn ku ne xam na ne mate na ko sëkk. Bu ñu tuddee ci biir kër gi ku mel ne sëñ Fallou Fall moom sëñ Mbàkke Fall moom sëñ Modou Mbend ca la bokk, ak ñu mel ni moom ñi mu ko séqal, ñu mel ni sëñ Fallou Modou Aminta, sëñ Moustapha Mbar, ak ñooñu ñëpp rek ñi ngi ci biir. Ay sëriñ Cheikh Fall ndigal, mbooloo mu yaatu la, waaye bu ñu ci tënkee ñooñu rek danañ mën a yóbbaale ña ca des. Ak sëriñ Fallou Fall Cheikh, sëñ Cheikh Fall Khadim, ñooñu ñëpp ñu ngi ci biir, ba ci sëñ Cheikh Bintou Fall. Damaa bëgg rek ñoom ñu xam ne ñoom seen mag yooyu ak ñenn ñi rek ñoo yóbbaale ñi ci des. Waaw, fukkeelu commission bi ak benn mooy commission bi nga xam ni ñooy yore wàllu logistique. Waaw, te bàyyi ndaam soxna mbenn jiite ko. Lu fi nekk ci oto yi nga xamante ni bii Cheikh Mamadou Muntaxa jox nañu ko, bi nga xamee ni moom liggéey bii, loolu liñ ciy déggee mooy liggéey bi moom mooy ki ci jiitu ñëpp, moo ci man ñëpp. Itteel na ko te ñor na ko, ndax fi bàyyi maamam ju baax ja tegoon dëkkam bii di Touba, foofee rek la jàppe dëkk bi. Mi ngi ciy def li mu man lépp, ndax la ca jiitu mooy xam ne lii moo yell ci dëkk bi, mu taxaw temm ci ñu taxawoo nii dëkk bi. Yëmut ca loola nag, alalam mooy li jiitu ci liggéey bii. Jël na ñeenti oto jox ñu ko, boole ñu ko Cheikh Mouhamadoul Bachir, moom it ñi ngi koy ñaanal sama borom sàmm ko te defal ko wér, ndax taxawaayam ci liggéey bii nga xam ne moom la ñu sëriñ bi di liggéeyloo, seetaan ñu benn yoon, ànd na ko ak ñun guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Lépp lu ñu jaaxal danañu delloo ci ak dal, lijjanti li ñu ko ci am xel ak xam-xam bu mat sëkk. Kon yàlla na ko Yàlla sàmm te aar, barke Cheikhul Khadim. Kon Cheikh Mamadul Muntaxa moomu, oto yooyu muy joxoon ak mboolem matériel boo xam ne dafa aju ci biir war may Touba, commission logistique ñoom ñoo ko yore. Sëñ ni ma ko waxee léegi, sëñ Baye Ndaam moom sëñ Mor Talla Fall jiite ko, ak sëñ Fallou Njam, muy sëñ Fallou moom sëñ Mbacke Fall moom sëñ Modou Mbène. Waaw, bu ko defee am na beneen commission boo xam ne dama ko jëloon, mooy commission mooy ñi nga xam ne rek ñooy wàllu commissaire au compte yi. Loolu sëñ Fallou Mbawar la ak sëriñ Ousseynou Fall, nga xam ne seen xam-xam màcc na jëm ci loolu, ñoom ñoo ci nekk ak ña nga xam ne ñoom la ñu koy àndal. Kon loolu mooy li nga xam ni moom lañ doon leeral ci wàllu commission yi. Su ko defee nag kon ñuy delluwaat rek di soññaat suñu bopp bu baax a baax, di soññ itam mboolem population bi nga xam ne ñoo bokk dëkk-dëkk bi, ñu xam ni li ñu sëriñ bi liggéeyloo mënuñu koo def mukk te ànduñu ko ak ñoom. Mboolem seex yi nga xam ne ñoo àndoon ak sunu maam Cheikh Ibra ca ëttub Sëriñ Touba radiyallahu taala anhu ba di sàkku ngërëm, ñoom ñëpp sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend mi ngi leen di tàllal loxo, li leen xamal ne ñoo bokk liggéey bii, mi ngi leen ci bàyyi xel, di ci bàyyi xel seenu njaboot ak mboolem imaam yi ak délégué de quartier yi, chef de quartier yi, mboolem ñi jiite mbootaay yi, bàyyiwuñu kenn. Nañu xam ne daal dëkkub Sëriñ Touba bii, kenn ku ne ci ñun gëm nga ni boo faatoo buñ ne la jëyi ci sa bàmmeel, yaa ngi fay yaakaar Sëriñ Touba te gëm nga ni dana la fa fekk. Kon li nga xam ne moom lañ koy warmaale ci dëkkam bii, noo ngi ciy fas yéene sóobu suba insha allahu rabbi, te fas ko yéene ànd ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Su ko defee nag li ñuy daanale suñu kàddu foofu mooy ñu xam ni saytaane dafay koo xam ni ku bari doole la, te yàq ak yàqale rek moom mooy liggéeyam. Bañ na ko ba Sëriñ Tuubaa dane laa taamunu makaida shaytaani qabla firaaxi ruuxi lil abdaani. Nee na li fekk suñu ruu yii mi ngi ànd ak suñu jëmm yii di suñu yàpp yaram, bu ñu naagu ci ne mën nañu mucc ci saytaane. Lam ca wax nag moom dafa wax ne inni jaxaltullaha rabbi yaxul bayni wa baynahu isaliya yashul. Nee na man nag sama borom laa jël doxale ko sama diggante ak moom, segam moom moomee nag moom moo koy muslu te mucc ca bu yàgg, rawatina ñun ñi nga xam ni ay niti ordinaire képp lañ. Ndax nee na li annahu kalbun alayka salata mawlaaka fastain bihi wa axlata. Nee na saytaane dafa mel ne ab xaj la boo xam ne Yàlla moo ko jël xiir ko ci jëmm ji, kon ci moom sunu borom rek lañ ci mën a musloo ba mën caa mucc. Loolu nag li ma ci jublu rek mooy ñu xam ni lii sëriñ bi bëgg lu mën a am la.
Waaye bu ñu toppee seytaane rek, dañuy galfan ba jàpp ni dafa mënta nekk. Serigne Saliou waxoon na ko, dani seytaane bu bëggee yàqal murit bi ci digganteem ak sëriñ bi, du ko jaar ci xeeb sëriñ bi wala wàcce darajey sëriñ bi. Waaye nee na fi mu koy jaare mooy yëkkati darajey sëriñ bi. Su sëriñ bi santaane, nga ne sëriñ bi kat nañ ko bàyyi muy sëriñ bi, te ñun ñu di donga, li mu santaane moom rek moo ko man. Nee na bu boobaa ma ngi lay yàqal ci yëgoo. Mu teg ca misaal ne mi ngi mel ni bu sëriñ bi ne nañu dem ci ginnaaw kër ga buub ko, ña jug jëm ca bari, tax nga ne jërut may dem ndax ñay dem danañ ko mën a def. Kon nee na na nga jàpp ni amoo ca dara, ndax soo demee la nga cay def mooy la nga ca am. Kon ñun ñëpp, muy ñun ñii ko sëriñ bi teg ci suñu loxo ak ñi dëkke dëkk bi, ñoo ngi ànd fas yéene wax ba waxaaleel waa dëkk bi sax, ñu fas yéene àndandoo ñun ñëpp jug taxaw temm ci li sëriñ bi bëgg, ñu fexe ba mu am ko, ndax sëriñ bi li mu bëgg lépp ñaan na ko boromam te boromam defal na ko. Kon yal nañu sama borom defal tawfeex ak ndimbal ba ñun ñu doon ñi nga xam ne la sëriñ bi bëgg ci suñu jëmm yi lay jaare. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di ci jiital kilifa yëpp ak mboolem mbokk taalibe yi ak mboolem autorité de police yi fi nekk ak mboolem presse bi. Ñoo ngi feddali sunu jaayante ak sunu moy ak sunu wóolu ci Serigne Touba, di feddali sunu jaayante, sunu moy ak sunu wóolu ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Di dellu si rek di wax lañu waxoon ci njëlbeen gi rek. Dañoo waxoon ne liggéey bii dinañ ko def ak xereñ, dinañ ko def ak fulla, dinañ ko def ak fayda, dinañ ko def ak xereñ, dinañ ko def ak yar ak teggin, dinañ ko def ak fulla ak fayda. Loolu li ma ci joxe lu tuuti rek la, muy luñ ci mën a sukkandikoo. Dafa am benn tubaab, autorité coloniale yi dañ ko def la woon benn gëstu ci maam Cheikh Ibrahima. Mu wax ne Cheikh Ibrahima Fall jëmm joo xam ne la ju jox orma autorité coloniale yépp la, waaye nag mbiram lu jara tey la, mbiram lu jara tey la, ndax sëriñam boobu di Ahmadou Bamba, lu mu ko digal rek dana ko def. Ñun ñii tamit, ka digle woon mooy Sëriñ Touba, kam daan digal mooy Cheikh Ibra. Ki digle mooy sëñ Muntaxa di sëñ Touba, kam digal mooy sëñ Amdi Moodu Mbenda. Mu wëlbati ko digal ñu, dinañ ko def ci yar ak teggin, waaye dinañ ko def ci fulla ak fayda. Foofu maam Cheikh Ibra nekkoon rek, nga xam ne lu ko sëriñam ba musu sant dana ko def. Ñun njaboot gi yëpp foofu la ñu nekk. Ñi ngi jaar nag ci ndaje bi di wax ne tàllal nañ suñ loxo mbooleem kilifa yi nga xam ne nii dañoo nekk ci yoon wi, di tàmbalee ci sunu biir kër, kër maam Cheikh Ibra, mbooleem sunu mag yi nga xam ne nii dañoo nekk xalifa seen kër wayjur, ak sunu doom yi nekk xalifa ci seen kër wayjur, ak cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci liggéey bi, di leen ci xaar, di ci xaar seenu jàppale. Mbooleem jëwriñ yi nga xam ne nii ay jëwriñ lañu, doon ay jëwriñu daayira ak jëwriñu kuréel, ñu ngi leen di xaar. Mbooleem ñi nga xam ne dañoo bokk yoon wi ak Sëriñ Muntaxa di ay rakkam, ñu ngi leen di sàkk ci ñoom ñaan, di leen tàllal suñu loxo, di leen wax ne danañ sàkk ay ndaw ñu ñëw ba ci ñoom. Mbooleem cheikh yi nga xam ne dañoo nekk ci yoonu murit, ñu ngi leen di xamal ne ci liggéey bi lañ bokk, te danañ ñëw waxtaan si ak ñoom, sàkk ci seen jàppale ak seeni xalaat. Mboolem imaam yi ñu ngi leen di tàllal loxo, di leen wax ne danañ ñëw, te di leen ñaan ci seeni biiri xutba ñuy jàllale liggéey bi nga xam ne ndigalu Sëriñ Touba la. Wet googu ñu jàppale ñu ci liggéey bi. Autorité yi nekk ci région bi yépp ak ci département bi ak ci commune bu Touba, ñu ngi leen di woo ci liggéey bu tedd bii, di xaar seen jàppale, muy préfet ak sous-préfet.
Mbooleem autorité force de sécurité yépp, di gendarmerie, di police, ñoo ngi leen di xaar ci liggéey bi. Ñoom sax tàmbali nañoo ñëw, ndax ndaje bi sax seen ndaw teew na fi. Mbooleem koo xam ne nag bonne volonté nga te bëgg a liggéeyal Serigne Touba, bëgg foo ko jaarale, bunt bu yees peq ubbeeku na, muy buntu sàmm war may Touba. Mboolem délégué de quartier yi, mboolem daayira yi, mboolem mbootaay yi, mboolem bàjjenu gox yi na dinañ ñëw ci ñoom, waxtaan ak ñoom ngir ñu àndandoo liggéey bi. Ñi may mujjee nag mooy askanu Touba, muy ñi nga xam ne suñuy mbokku taalibe lañ te ñu bokk ak ñoom liggéeyu Serigne Touba bii. Nañ xam ne seeni mbokku taalibe ñoo jug di jëm si ci ñoom. Ñaari gànnaay lañ yor ci suñu liggéey bii ba ñett, waaye buñ sañoon ci ñaar yi la ñuy yem. Bi ci njëkk mooy communication. Communication mooy benn ci sunu gànnaay yi. Ba ca topp mooy maslaa. Maslaa ci sunu gànnaay yi la bokk. Waaye nag bi mujj bëgguñu koo jëfandikoo. Loolu ku fértéerlu rek mooy tax ñu jëfandikoo ko. Kon ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di xamal ne seeni mbokku taalibe ñoo ñëw ci ñoom, te xam nañ ne ñoom it ay taalibe Sëñ Touba yu sàkku ngërëmal Sëriñ Touba lañ. Kon nag buñ ñëwee nañu yombalal liggéey bi te xam ne seeni mbokku taalibe ñoo ñëw ci ñoom. Maa ngi daanale samay kàddu nag di fàttali li Sëriñ Galas, Sëñ Fallou Galas si la wax léegi, ndax bis bi sax bisub levée de fonds la waroon a doon, bisub jaayante la waroon a doon, waaye dafa xat te kilifa yi jóge Poroxaan te bëgguñu kilifa yi ko war a teewee yëpp duñ leen mën a am ndax màggalu Poroxaan bi. Waaye ñi ngi woo mbooleem koo xam ne nii jàpp nga ne liggéeyal Serigne Touba ñor na la, ñi ngi lay woo ngir nga sof ci jëfu Serigne Mountakha bi nga xam ne nii jëf na ko, muy jël àddiyaam def ko ci liggéey bi. Jël na ñeenti daamar yu mucc ayib yu dëgër jox ko kuréel gi ngir ñu tàmbalee ko. Moom nag ubbi na bunt, kon jàpp naa ne ku bokk ci Serigne Touba rek bunt boobu ubbeeku na ci yow. Kuy seexu Serigne Touba bunt boobu ubbeeku na ci yow. Ñi nga xam ne nag dañoo bokk ak ñoom Maam Cheikh Ibra Fall waxee su leen, ndax ñoom ci biir lañ bokk. Kon ñi ngi woo ñoom ñëpp, ñu ngi leen di woo ci jaayante bi, di woo suñu mbokku taalibe yëpp ci jaayante bi. Fii ñu toog léegi rek jaayante nañ fi lim bu takk boo xam ne nii mi ngi ak ñun. Kon nag ubbeeku na. Buñ daanalee kàddu gi incha allah, balaa ñuy yeewi journaliste yi, dana leen jox numéro yi nga xam ne nii ubbi nañ ko, muy ñaari numéro, benn bu Orange Money ak benn bu Wave, ak numéro compte bi nga xam ne nii, muy ñetti numéro yoo xam ne ku bëgg a dugal dara ci jaayante ci liggéey bi mën nga ko cee jaarale. Ñi ngi yemale foofu kàddu yi tey, dellu di sant bu baax a baax a baax, di sant képp ku fi teew, di xamal ne daal ñun waa kër Cheikh Ibra engagé nañ ci Serigne Touba am li mu bëgg te naruñu cee dellu gannaaw. Li ñu wér te wóor ñu nag mooy la Serigne ba waxoon: ndigal bu la génnee sa kër moo la fay xaar ba nga dellu si, fu mu la yebal tam moo la fay jiitu. Kon nag suñu xel dal na ci liggéey bi, xam nañ ne ndam rek moo ci topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.